Bismillaahi yanmu
Bienvenue sur Sud FM.
Bismillaahi yanmu bila manaay wala intihaa.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Xadra ma xalbi bil iqtidaa.
Mbokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Muraad.
Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tudde Alkitaab, ngeen koy am yoor yoor aj mu jot waxtu wi.
Wa huwa nasiim.
Dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk alxaaj al imam al ustaas Alioune Mbaye, seen mbokk alxaaji Serigne Mbacke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, ñaan julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ñaan corona bi jóg fii.
Loo xitaabi ma
Ñoo ngi jéglu soxna yeeg sëriñ si, tabaarakallaahu, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ndokkeel képp ko xam ne ci liggéey la nekk mbaa mu nekk ci métier, nekk ci biir mi wala ci bitim réew.
Asana laka tijaayi ma
Sama gaay ak nii ci studio bi, tabaarakallaahu, fas yéene ànd ak yéen ci jataay di ko tàmbali 9 heures ni ñu koy baaxoo ji defee, di ko jeexal midi.
Aman safa
Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alxaaji Sëriñ Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma bàyyi leen ngeen nuyoon teg way déglu yi.
Tabaarakallah, cëkk laa fay nuyoo, nuyuwaat la, nuyu soppeek am di jàmm yi ci biir réew mi, yi ci bitim réew mi. Beral nuyoo yi nag sama cousin bi sëñ Bakki si la, xam naa fi ne koor gi fi ne nii commencé naa laxas, demagul fenn.
Wallaay koor de moom.
Yàlla na la nuyoo bi fekk ci jàmm.
Amin.
Xaaj Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo di la siyaare ci ajuma ji, di nuyu auditeurs yi ñu nekk biir réew mi, ñi nekk bitim réew, di fay nuyoo tey nuyu alxaaji imaam Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Léegi dégg Dalifort rek.
Borom Dalifort rek kon ndax.
Confinement bi.
Ah, comme li ñu wax, toog leen seen kër.
Waaw, comme ni ñu toog rek.
Kon nag borom Dalifort.
Borom Dalifort.
Jaajëf, kon bala borom Dalifort nu jotaay bi tëddee.
Incha allah oustaz, ni ñu ko doon defee lañ ko fas yéene wéyale rek, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi indi suñu laaj, ñu indi say tontu. Bu 10 heures jotee ñu bi téléphone, bàyyi mbokk yi ñu indi seen laaj, seen commentaire te gàttal ko. Bu 10 heures demee ba teg fanweeri simili nag, ñu jéem a ñëw tontu laaj ci fi rot yi yomb ñu tontu ko, yi yombul ñu noté ko ba dellusiwaat incha allah.
Jaajëf Xaaj Mbàkke, ku bëgg a jokkoo ak ñun.
Bu 10 heures jotee lay doon Oustaz, bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu nekkee bitim réew.
Jaar ci 33 841 22 33.
Dafa mel ni biig waa bitim réew xaw nañoo dugg ndax gaa yi bàyyee nañu leen ko.
Waaw, wax dëgg yàlla daa mel ne waaw, ñoom it léeg-léeg ñu bind ay message ndeysaan ne buntu bitim réew bi xaw naa xat, ndeke waa réew maa fa toog.
Nañ leen koy bàyyee waay. Wallaay ndeysaan, bu leen toxal seen ak déglu.
Ndeysaan.
Ah, sëñ Xaadim Gueye, tabarakallahu, mooy bu yàlla na yàlla sàmm la, aar la, tabarakallahu, kii de ayo yaayo woon na disque d'or.
بلا انتهاء.
Wallaay ndeysaan, am na solo lool te tabarakallahu ma des na ko yendoo ba ngoon jot te doo ci doyal. Xam naa ñëpp ñu nga tàllal seen loxo ci naan amiin yaa rabbi, ndax ñaan bu nangoo baax ci ñun ñëpp te ni nga am yaakaar ci mu nangoo. Daan na coow nag tàmbalee bitim réew, nuyu leen ñoom ñëpp tabarakallahu, ak fu ñu mën a nekk ci bitim réew mi. Bitim réew xaw naa jafe fi mu nekk nii itam, coono yi am na fa. Masawu bakkan ya farot, jaale seeni mbokk tabarakallahu, te jaajëfal gaa yi nga xam ne ñoo fa nekk. Tàmbalee ko ci ñoom Jóob Italie tabarakallahu, baa nga dem ci ñoom Dooru Sila, Xalil Kan ak gaa yi mel ni ñoom.
بلا بكاء.
Tabarakallahu, àdduna moog looloo ànd rek, wasbir ala ma yàqu, wasbir wa basir sabirin laa bëgg a wax. Tabarakallah, moom la alxuraan ji waxoon. Kon nag fu ngeen mën a nekk ci bitim réew, tabarakallahu, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum. Bu dee ñeneen nga xam ne nag fële ci Allemagne, ñu ñëw fa daan leen kutantak. Ñu nekk Angleterre ba ñu nekk Allemagne, wala ñu nekk, wala boog ñu nekk Allemagne, Amérique, wala ñu nekk Angleterre, ñu leen good morning. Ñu nekk Chine ak Japon ak dëkk yu mel noonu, ñu leen ni hao. Ñu nekk France ak Belgique, ñu fekk leen fa ne leen bonjour. Ñi nga xam ne Espagne lañ nekk nag, ñoom bu ñu demee fekk leen fa ne leen hola. Del si ci réew mi nag, région yeeg département yeeg arrondissement yi, fu ci faay mën na nekk rek, ñu fekk la fi nga nekk ne la asalaamualeykum. Sëriñ daara yi nga xam ne tabarakallahu ñu ngi ci réew mi, ñoom tam di dund coono yu méttee métti jamono ji nga xam ne ña ngay fab di donga yay def ca daara yi tey oto ya tey yóbbu, ñu ngi leen di masawu tey wax asalaamualeykum. Ilimaan ak notable ak chef de quartier yi, te képp ku ci nekk rek te nekk ci réew mi te corona tabarkàlla kar la def yi muy def yëpp, ñu ngi wax leen asalaamualeykum. Ñu toog ci seen bureau yi tabarakallahu, ak ñi nga xam ne dañoo feetu tey, feet yi nga xam ne mooy feetu fête du travail, yéen itam asalaamaaleykum. Góor xuma sëñ góor, asalaamaaleykum. Modou Mbuub tabarkalla caaro yu Modou, asalaamaaleykum. Cheikh Diop syndicat Cheikh, asalaamaaleykum. Boo ne Cheikh Diop ne Cheikh Diouf, ñoom ñëpp ñu ngi ci syndicat yi, salaamun aleykum. Mouhamadul Amin Jande moom tam asalaamaaleykum. Yéen ñëpp képp ko xam ne ki dangaa syndicat ci syndicat, tabarakallah, ñu ngi lay wax yow tam asalaamaaleykum. Ndokkal ci ñu nekk ci organe de presse yi, moo xam nuñ ca mën a nekk rek, yéen ñëpp asalaamaaleykum, ba ca sëfoor sa nga xam ne ñoo leen dawal ak seeni patron. Ustaas yi nga xam ne jamono yi ñu ngi ci télé yi, ñu ngi ci rajo yi, tabarakallah, li tàmbale alxames jàpp àjjuma, yéen itam asalaamaaleykum, rawatina ci timisi weeru koor yeeg 15 heures yeeg ñoom seen yooyu, yéen ñëpp asalaamaaleykum, nuyoo bàngu noonu. Ñu teg ko ci loxol sunu grand Iran Ndaw, tabarakallah, mu séddale ko. Grand Iran, asalaamaaleykum. Ñi daan bayaan ndeysaan ci jumaa yi balaa ilimaan di ñëw, yéen bayaankat yi, yéen tam asalaamaaleykum. Ñi daan nekk ci tànt yi di conférence, tabarakallahu, jàkkaarloog nit ñi di leen wax yàlla nee na, yonent ba nee na, hadis ba nee na, nangam nangam, yéen tam asalaamaaleykum. Sud FM Diaspora, yéen tam asalaamaaleykum. Ibou Ngoone Mbeng, Ibou Ngoone, asalaamaaleykum. Nuyoo baa ngi noonu, tegal ma ko ci loxol gaa yi, tabarakallahu. Père Birahim jël ko séddale ko gaa yi, ku ci nekk la cay cëram mu jox ko ko, rawatina sunu grand grand boy jaw. Soxna Soda ci Touba, asalaamaaleykum, honorable député. Mbokk bi ngeen xoolee seen monteur, 9 heures jot na ba teg 20 simili, su ma saana jot nag. Ndeysaan xasida gi di daanu fekk nuy del siwaat ci studio bi, tabarakallahu, fekk sama gaa yu baax yi.
Ndeysaan. Kon sëñ Oustaz Alioune Mbaye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Xaaji Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra.
Wa ahsana ilaykum, macha allah, jërëjëf. Mat na te ahsanta wa akmalt. Sëñ Mbàkke, macha allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah, wallaay.
Tournée bi dafay am solo rek ba dañ ciy concentré ba dañuy fàtte ni macha allah, macha allah. Kon nag ñi nga nuyu ñooy yóbbaale ñi nga nuyuwul. Beneen yoon nga nuyu ñeneen ci des.
Ndeysaan, ndeysaan. Incha allah, incha allah.
Kay tabarkal, yàlla na yàgg te sax.
Lu jiw a jeexul jógu fa.
Wallaay ndeysaan, sëñ Mbàkke.
Wallaay, am na solo de. Masha Allah, nuyoo bi am na solo, doxantu bi.
Waaw, daa mel ni
Gaa yi dañ koy xaar.
waaw,
Ndeysaan, ndeysaan.
est-ce que
Alhamdulilah, ba sañoon mu daj ko, waaye ni nga koy waxee rek, bu ñu yóbbaale ñii rek ñëpp dem nañu.
waaw, ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Est-ce que xam naa ne kon de ndogu li moom tey dama yaakaar ne suppu kànja laa koy def. Mbàkke, wala nuñ koy def?
Waaw, suppu kànja. Ah, moom kay xanaa suppu kànja rek, wala nga tàmbalee ci ñànkatang gi ba xam.
Tàmbali ñànk de ba xam.
Ñànkatang gi boo ko njëkkee moom lu ne mën naa doon soos bi.
Ah, xëy de ñànkatang de xam naa boobu itu ndaw ko naa dong ko man.
Waaw, ñànk rek day waaw, nan xool rek.
Acca bisimilah.
Sax xam naa ñu ngi ci Ramadan, waaye dama bëgg ñu jukkee feetu liggéeykat yi.
Ndeysaan.
Ndax xam nga heure bi daana fekk dëkk bi xumb lool.
Wax nga dëgg de.
Ñii xotti, ñii nurale, ñii di gaweelu, ñii di toog, ñii di togg seen kii, ñii di waxtaan seen njaboot.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ah, tey nag ndawal yàlla li nga xam ni moom bokk la ci ndaw yi nga xamante ne rahmatul muhdaat la. Kii nag moom daa ñëw moom di exécuté rek muy corona.
Ndeysaan.
Ah, tey confiné ñëpp ba daanaka dara ñëpp ngeen tekk rek.
Waaw.
Bëggoon nag laajte njàngat ci corona mi ci boppam ak feetu premier mai gi ak ni mu ñu confiné ñun ñëpp.
Jërëjëf. Maa ngi lay fay nuyoo. Di nuyu Xaaji Mbàkke, di nuyu ñu déglu ñëpp ci biir réew ak ci bitim réew.
Jërëjëf.
Di ndokkeel way liggéey. Biig dama firiloon sëñ Mbàkke sóoratul mulki. Waaye yow dama lay firil discours sa yonent Yàlla Saalix.
Est-ce que
Yonent Yàlla Saalix.
te Saalix.
Waaw. Xam nga léeg-léeg ma dégg la nga jaar ci ñoom. Waaw, dégg naa la nga way démb ay woo xam ne nag tubaarkàlla. Xaw ma démb, xaw ma barki démb.
Te mbana ya.
Kenn mësu ko gis rek. Xam nga am na ñoo xam ne fi nekk nii way yi neexul ci ñoom, waaye dañ koy xaar. Dégg naa suñ Mbàkke sànni xeer boo xam ne nee na way daan naqari ba far neex.
Billaay wooyi kay oustaz moom daa naqari day wooy yi dafa naqari ba far neex.
Ba far neex.
Wooy yoo xam ne kenn xamul kii fu mu xëyee rek.
Te nag sëñ Mbàkke li ci yéeme mooy kuy way.
Waaw.
Doo defe ne neexul.
Laa ilaaha, way bi day neex ci moom.
Waaw, man kay lo naka jekk ma yaakaar daa yaakaar ne neex na.
Neex na bu koy yàgg na ma fi dàq baat.
Day neex, day neex de.
Waaw, ah oustaz Mbaye yaa ngi ñuy gaañ nag booba.
Xam nga Juha daa dugg ci toilette yi. Juha
Waaw.
Waaw.
daa dugg ci toilette yi 10 heures.
Ah.
Na ci toilette day way way wa neex lool ci moom.
Waaw.
Rek mu génn dem ca jàkk ja. Ne mi ngi nodd.
Te waa jàkk ji am gën de.
Ci tit 10h30 daal mu yëg ci minbar ba rek, allahu akbar, waa jëkk ba yëpp génn.
Waa bari caaxaan.
Ne ko waaye waxtu wi jotut ngay nodd, waxuma laa nodd waaye sa baat bu naqari bi. Mu ne tabaxal leen ma toilette ci kaw kii bi ngeen xool.
Déggal juxa.
Kon bâtiment yi mu nekkoon moo neex ba
Waaw, nee na toilette la mu nekkoon na baat ba neexewoon.
Waaw.
Wóor na ko ne bu ko neexoon ci jàkk ji duñ ko wax baat bi néew.
Waaw, dëgg la de.
Mu ne ko nañ ko tabaxal ay toilette ci kaw jàkk ji.
Est-ce que daa mel ne woy itam léeg-léeg nit da koy jàpp fenn rek.
Waa
Maanaam mu am bis boo xam ne tey jii daal day sentir ne woyam yi neex na moom.
moom kay yàlla na yàlla dimbali.
Xam naa looloo ñu daal ci waa ji de. Oustaz nag war ngaa wax ak moom de, woyam yi de moom.
Xam nga
ma de wax de yow pourtant maa ne moo kenn pirate nga gën a.
Ah, boo ko bàyyee ñu jël de.
waxoon naa la ñu jëlal ko nen, mais malheureusement nen ganaar
Waaw,
Waaw, nenu ganaar dëggantaan jaay.
moo yombut.
léegi waaw waaw, nekkatul nen léegi.
Waaw.
Daawul ko wax de.
Waaw. Mais suñu amoon nen yooyu noonu, xanaa danaa ci woo Ibrahima Fall mu la ca tool ba xam
Wallaay.
Waaw,
Ndeysaan, bàyyi ba waaw.
danañu mën a wutal nen piiram déet, nen original.
nen pire. Am sa waa ji san doon ka.
Waaw, jar na ko de.
Waaw, Cheikh Ka.
Cheikh Ka.
Waaw, moom tam danaa ko woo, mi ngi Bambilor ba xam.
Cheikh, waaw waaw, mu nga.
Waaye Oustaz Alioune, fi nga dugg léegi am na solo,
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
mooy liggéey.
Est-ce que
Yonent Yàlla Saalix yàlla daf koy yónni. Mu ñëw ci penc ma ne leen yàlla ma yónni.
tey
Waaw, mu ñëw ci penc ma ne leen yàlla ma yónni, def nag benn discours. Discours booba concerné képp kuy liggéey.
Wallaay.
Daf ne leen huwa anshaakum min al ard, daa ne leen wastaamarakum fiiha.
Allahu akbar.
tey
Loolooy discours ba.
Cey.
Sëñ Mbàkke, loolooy discours ba.
Huwa anshaakum min al ard
min al ardi wastaamarakum fiha.
Ndeysaan. Moo tax gis nga Oustaz Alioune, yonent beneen affaire la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bokku ci.
Xoolal jamono ya muy wax loolu ak discours bi tey.
Maanaam frigo.
Daf ne huwa anshaakum min al ard, yàlla moo leen bind ngeen jóge ci suuf si. Yéen ñëpp na ngeen xam ne suufay seen yaay.
Allahu akbar.
Yéen ñëpp na ngeen xam ne suufay seen yaay. Bu fa yemoon ko am xel rek fonk suuf.
Dëgg la.
Yaay ji jaboot la de.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Huwa anshaakum min al ard, ñun ñëpp suufa nu wasin mooy sunu yaay.
Wastaamarakum fiha.
Soo fa yemoon Oustaz Alioune rek tabarkàlla njàng ma war naa mokk.
Wallaay ndeysaan.
Huwa anshaakum min al ard.
Wastaamarakum fiha.
Waaw, nga xam ne fi ne kon ñun ñi ñett ñi toog ñëpp ñoo bokk yaay. Kuy sun yaay? Al ard.
Al ard, allahu akbar. Tey.
Te jamono ngi ñëw ñu duggaat ci biiram mu ëmb nu.
Laay cay boobu ëmb.
Waaw, cey boobu ëmb. Ëmb nu, ëmb nu, ëmb nu, ëmb nu ba mu yàgg lool.
Boobu moom saa sawaruñ ci xanaa.
Mu wasin nu. Wasin woowu nag ñun ñëpp ay maase.
Allahu akbar. Boobu ñëppay juddoondoo.
Ñëpp ay juddoondoo, amul ngénte, amul ginnaaw suba.
Mooy bu ñuy dekki.
Mooy bu ñuy dekki. Yonte la saa ne mbokk yi kon wastaamarakum fiiha, seen borom nee na seen yaay ji fexe leen mu dund. Seen yaay ji fexe leen mu dund, ndax ci dundam ci la seen dund aju. Lu ngeen jox seen yaay ji mu jox leen ko. Muy wastaamarakum fiiha.
Ndeysaan.
Na ñenn ñu wuti bale bale seen yaay.
Moom suuf.
Ma waaw.
Waaw, nañ ko bale.
Nañ bale seen yaay.
Waaw, daan nañ ko balee ka lay de.
Allahu akbar.
Waaw, jéeg gi toog lay ko.
Wastaamarakum fiiha, bale leen seen yaay. Na nature bi set.
Ndeysaan.
Bu leen yàq jaww ji. Na ca géej ga bokk. Parce que seen yaay dafay yaatu. Fi ba cël ma xam mbaakol seen yaaya. Te du leen ngàntul dara suñ Mbàkke.
Ndeysaan.
Gas ku gas foos mu ne sañ nga ko.
Wallaay gasal.
Ku gas wala gasal. Dégg nga? Ku gas fondement mu ne sañ nga ko.
Ndeysaan.
Ku defar bâtiment 3 R+3 mu ne sañ nga ko. Suñ yaay ji sëñ Mbàkke, problème daal mooy nan toppatoo suñ yaay. Wastaamarakum fiiha.
Ndeysaan. Est-ce que
Kon na suñ yaay dund.
Te.
Léegi nag liggéey mooy dundal suñ yaay, Oustaz Ali.
wallaay.
Liggéey mooy dundal suñ yaay. Léegi bu suñ yaay kontaanee lépp lu mu ñu jox danañ ciy bég. Suñ yaay moo ñu indil mango, banaana, pom, new, aloom, soon, dimb, ron, xaasew, sump.
Sum.
Loo xalaat ci lu ñuy lekk rek te xoolal yooyu ni mu neexee.
Billaahi.
Suñ yaay ji moo nu ko jox suñ Mbàkke, mais day fekk nag ñu toppatoo suñ yaay, suñ yaay jox nu ko. Wastaxmarakum fiiha, na seen yaay dund.
Yaay yaay.
Laa ilaaha illallaah.
Macha allah, macha allah.
Oustaz Alioune, loolu war na kon képp kuy liggéey nga bàyyi xel ci sa yaay jooju. Syndicaliste yëpp ña syndiqué wut ñëpp dundal seen yaay jooju.
Te.
Waaleykum salaam.
Te soo jëloon tey ci beneen àngal, huwa anshaakum minal ardi, nga ne moo la jën bind ci quartier bi, quartier bay sa yaay. Wastaamarakum fiihaa, na quartier bi dund, ku ne dundal sa quartier.
Ndeysaan.
Ci te ah loolu benn message la boo xam ne yonent Yàlla Saalix moo ko joxoon nitam ña. Sunu borom jël ko ci alxuraan jox ko le prophète Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wassalaam.
salawaatullahi wasalaamu alayhi, mu jox ko xeet wi ne leen xutba baa ngoog, discours baa ngoog, du xew ba yowmal xiyaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Billaahi. Billaahi.
Wastaamarakum fiha.
Allahu akbar.
Macha allah.
Gis nga wastaamarakum fiha, ku ko dégg lépp luy sa teraanga da nga koy fonk.
Dëgg la.
Wallaahi.
Li ngay xëy di ci am teraanga.
Dëgg la.
Gis nga micro bii sama xarit la.
Ndeysaan.
Taabal ji sama xarit la Mbàkke. Waaw, ordinateur bii sama xarit la. Mi ngi nii dama koy dénk ay affaire mu dencal ma ko. Kañ laa enregistré woon Riyaadu Saalihiin?
Ndeysaan.
Mi ngi nii dencal ma ko ba démb mañ ko laaje mu jox ñu ko.
Cey.
Waaye léegi kooku boo ko fonk looy fonk?
Est-ce que
Moo tax liggéey leneen la. Wastaamarakum fiha. Waaye ni nga déggee woon ci biir laaye jëlee Tàmbalee ci mbay, wastaamarakum fiihaa, mbay ci la bokk. Gis nga suuf, Oustaz Alioune, luñ ci defut yii, dëkke wuñ ko, bayuñu ko, forêt classée wuñu ko, suuf soosa day dee, day yàqu.
Est-ce que ci lu wér. Macha allah.
Dañ koy dundal.
Voilà, dañ koy
Parce que dañ koy dundal.
Dañ koy dundal mu dundal ñu.
dundal. Voilà, moom moo laa doon wax ni yàlla moom lépp lu bàyyi ko ci moom te mu boole nu ko rek.
Waaw. Waaw.
Moom ma nga ca naturel ba léegi.
Ndeysaan.
Suufa nga noonu.
Waaw.
Dara yàqoo ko ci, dara wàññi ko ci, géej gaa ngi noonu.
Waaw.
Lépp ngi dox.
Waaw.
Léegi nag fi mu ne saa wu nit jooyee rek moroomu nit ma ko jooyloo.
Waaw.
Lay wax nga dëgg.
Waaw, nit moom fu mu jooyee, moroomu nit a ko jooyloo. Ndax li nu bokk ñun ñëpp nu war a seet nu muy rafete.
Ci lu wér. Ci lu wér.
Day am ñu ko àkki moom moom ko.
Ci lu wér.
Am ñu ca génnee.
Dëgg la de.
Loolu nag mooy yàq nag.
Loo rek la. Mooy bi ne wastaamarakum fiihaa, da ngay gis ñoo xam ne ñi dañoo am ëpp sañ-sañ nit ci suuf si, te noo bokk suuf si nekk seen yaay.
Wallaahi.
Ñu daggal Oustaz Alioune ay hectares yu bari ne ko jaayal. Sëñ Mbàkke ñëw mu ne ko 300 mètres carrés maa ngi la koy jaayee nangam. Te yéen ñaar yéen a ko bokk nekk. Da ngaa lijjanti kër yi ñu dagg suuf suñ bokk ñun ñëpp jox la.
Wallaahi,
Ana wastaamarakum fiihaa.
Wallaahi.
Waaw, xaw ma fu dund ndoy nekk ndeysaan, waaye bu déggee yooyu dana xam ne c'est vrai.
dana kontaan, dana kontaan.
Waaw.
Sa yaa ngi doon wax ni daanaka Mbàkke tout Occident bi commencé xeex Afrique ci wàllu planning familial yeeg doom yu bari yeeg liberté gi, dañ ko commencé ci kër yi.
Waaw, xatal kër yi.
Xatal kër yi ndax léegi yow bu fekkee ne yow da ngay liggéey, sa salaire bariwul, banque lebal la ko mbaa ak foo ko mën a lebe, di la dagg sa salaire.
Ndeysaan.
Te bala ngay am liggéey, daanaka bala ngay am embauchement bu baax, daanaka nga passé 40 at passé. Te 50 ans nga daan retraité.
Wallaahi.
Dëgg la.
Ñu jox la ak sa waañ, toilette ak sa néeg bi ngay fanaan ak course ndaw boo xam.
Dafa am ku ñu daan wax góorgóorlu.
Waaw.
Xaw ma daa màggat léegi xawma.
Waaw, bàyyi li.
Bàyyi ili.
Bàyyi ni màggatagul de, daa gëj a génn rek.
Waaw, Habib Diop.
Léegi dama seen ko ci chaîne bi de.
Ndeysaan.
Waaw, ak jeet kam
Waaw de,
Waaw, sën waaw.
daan àndal sën.
seen ndeysaan.
Gis nga scotch boobu ñu daan def mooy firi li ngay wax.
Ak seen nijaay ja.
Waaw, mooy firi li ngay wax.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mooy nit soo bëggee mu siis, soo bëggee mu xat, soo bëggee mu
Gaaw a mere yëpp.
wutal ko pakkoos def ko ca
Allahu akbar.
as kër.
Wax nga dëgg de.
Waaw, waaye fi ne su fekkee da nit ki dafa am kër gu yaatu ni kaw gi mel tey, ni kaw gi mel tey,
Billaahi.
Xuloo du fa yomb.
kenn ku ne bàyyi nga sa morom lam am. Kaw ga ngay dem fekk ko am ñeenti jabar ñu ne ci génn kër seen néeg jàkkaarloo, amub ëtt, ñuy bokk di reer ca ëtt ba.
Amub ëtt. Wallaay.
Jéem ko fii
Ay
da ngay gis rek kenn ko xëy naan moo jël sama soble.
Wallaay.
coow leen ko.
Est-ce que moom kay dañ ñaan du fi ñëw boole ñaari jabar ci kër man soxna sa naan yab ma weesuut bëgg ko fee indi.
Te yàlla dimbali. Waaw,
Waaw.
Ñu ne ko dalaa yab kay.
donc foofu nga dugg noonu,
Takkal la wuju indil la ko.
Ay sa sëñ Mbàkke.
foofu nga dugg noonu mooy li ñu tuddee alxaswul fikri.
Ah.
Xaswul fikri ñu koy tuddee ci tubaab, fàtte naa ko, waaye daal mooy xeex la ci wàlli xalaat, xeex say culture.
Waaw. Guerre psychologique
Buñ la xeexee ci culture, Mbàkke, dañ lay fekk foo xam ne doo yëg ne ñi ngi yàq say jikko yooyu, ndeke ñi ngi koy def.
wala bataille psychologique.
Mooy bala ngay comprendre rek le lendemain.
Waaw, xoolal tey bi ne toog leen seen kër di liggéey rek, problème am doo tàmbalee am.
Waaw.
Dëgg la.
Ndooy baan rek laa gis amul problème, xaw ma nag lu xew.
Ñu ci ñoom la, ci gars yi la bokk.
Da koo adopté.
Ah, xëy na da ko
Daa jëlee fi adopté ko rek.
Waaw, te jàmbaar la.
Waaw.
yàlla na ko yàlla dimbali.
Comme amoon na formation soltani moom.
Waaw.
Soltani du ko jafe.
Moo taxit de kon Oustaz Alioune,
Masha Allah.
Waaw.
yu xat yooyu daa war a yaatu, ndax noo mbokk suñu yaay ji wastaamarakum fiiha.
Di laay ndeysaan.
Te suñu borom nee na man ne ni ma ko defee baax na.
Waaw.
Alam naj'al arda kifaata ahyaa'an wa amwaata.
Ah kay. Waaw waaw.
Waaw, yàlla nee na suuf doy na leen. Bu ngeen di dund, bu ngeen faatoo la njëkk a wax, door na bu ngeen di dund.
Masha Allah. Est-ce que kon oustaz, su ma la déggee, liggéey moom ñàkkut, liggéey am na. Wax nga léegi itam bëgg gi ñu war a bëgg liggéey. Di ko misaal ci micro beeg taabal jeeg, nga xamante ne waa ji li muy liggéey da koo war a bëgg, ndax yëg ne bu liggéey bu ma nekkuloon ci lii, li ma am nii du ma ko am, moo ma jox li ma am nii.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Kon suñ digganteeg liggéey war naa am benn dialogue bu fi am wala ay yëg-yëg yoo xam ne moo fi am.
Waaw, moo tax bu ñoom Cheikh Diop masaana jël seen kaye bi yóbbu ko it ko président, liggéey de jël kayam yóbbu.
Moom itam.
Waaw, te ci fag ñoom,
Daje fa ak ñoom.
Ci.
parce que li nga ko waxee léegi, liggéey dafa am yu Bokkut ak métier.
Waaw.
Métier booba baax.
Ndeysaan.
Nit day am métier. Ñu jàngal la métier. Métier yëpp nag jàngale alxuraan ci gën.
Ndeysaan.
Waaw, métier yëpp nag moo ci gën.
Mooy li nga wax nii, xam nga li nga wax nii, Thione Seck li nga faral léegi nga jël exemple ci musicien yi.
Waaw.
Mu ne lu waay di def di ca torox, keneen tedd na ci.
Keneen tedd na ci.
Dëgg la.
Te loolu am solo te loo waaw.
Waaw. Gis nga waaw, gis nga ka ca tedd dafa teral métier ma. Ka ca torox dafa xeeb métier ma te fangoo ko, métier ma gàntul ko.
Dëgg la.
Métier ma gàntul ko.
Wallaay, léeg-léeg gis ku ne ci métier oustaz, maanaam métier mi teral ko. Nga gis kum ca nekkandool sàggane ko, wala kooko sax nekk ca waaye mënta am dara ci métier mi, ndeke da koo sàggane.
Waaw. Ndekk da ko sàggane. Léegi nag kamatu dina tuddaanu. Loolu la bel métier mi, loolu lay fay. Moo tax métier lum ndaw ndaw fonkal. La nga cay amee kopp koppalal.
Kopp kopp.
Waaw, kopp koppal. Kopp koppal mooy su fekkee ne li ngay am ci sa métier mi 50 000 la par weer, fexeel bay dunde 50 000 par weer.
Bañ a dund laal lu ëpp sa salaire.
Waaw, wala 40 000 tey denc 10 000 wala 45 000. Du dëgg. Mën ngaa dem ba sax sa dund gi dàq dund gaa yi.
Dëgg la.
Waaye su fekkee da ngaa bëgg a dunde ni gaa ñi di dunde, dunde fi gaa yi di dunde, doo dem.
Ah.
Doo dem de. Da ngay dunde ni nga mën a dunde.
Est-ce que
Sasal ñun ñett ñi ku ci koo ci xam lu mu xëdde.
Déedéet, xamu ko de.
Waaye xëdd nañ.
Wallaay, xëdd nañ ci.
Waaw.
Ñu toog ci biir du wax, biir du fen. Ñu toog mu yàgg rek sa biir bi ne diw mii nangam la lekk.
Wallaay wal
Wax nga dëgg de.
daa biir ki du wax.
Moom daal yaay weer sa bopp rek, waaye moom du la weer.
Moom kay boom loo lekk boo ko kenn du xam.
Gis nga
Waaw, am na.
Sëriñ Adi daana wax ne ki gën a ñàkk a xam ci nit ñi mooy ki xeeb ceebu keccax mii.
Ceebu keccax.
Nga defee daana tegale 5 fan 6 fan di lekk ceebu jën. Mu ne déedéet.
Ceebu keccax.
Waaye bu la def lee ceebu keccax mbaa ceebu géej Sëriñ Adi kat dégg naa moo daan natt yëf yi jox jeeg ji na toog leen.
Ceebu keccax. Mi ngi xewaat léegi sax ceebu keccax fi mu ne.
Waaw, dégg naa mi ngi xewaat.
Mi ngi xewaat léegi, léegi bëgg nañ ko.
Ak mbaxal bu tooy.
Bu njëkk boo ko toggee yaakaar da ngaa tumuranke, xam naa daa ñoo meloon ñun ay jën dañoo yombut.
Yàlla noonu yàlla yërëm.
Ak mbaxal bu tooy.
Waaw, nga xam ne waaw ceeb waaw.
Ñun dañoo mën a roy. Dañoo mën a roy. Donc loolu
Yaa ngi simi de yow.
kon métier da nga koy fonk.
Wallaay.
Di xëy heure.
Waaw, di wàcc.
Di wàcc heure. Heure ba ngay def ca métier ma nga ne ca métier ma.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye léeg-léeg nit ñëw ci métier mi toog, xam nga ni muy def? Day xëcc ci téléphone ba. Daal ne la seetaan nga émission sàngam. Nga ne seetaan naa ko. Waaw, fu mujj man damaa nelaw. Ma ngay waxtaan kat ci téléphone entreprise bi wala société bi.
Waaw, entreprise bi.
Defe naa maslaa leen nettali sama technicien ba ñuy nekk biir Dakar, gisatuma ko.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Booy bi dugal ma rek, xam naa jàpp na ne mënuma technique. Mu dugal ma rek daal di xëcc, daal di def suñu impression, daal di jël téléphone ba. Mook téléphone ba maa nga ca émission ba, mook téléphone ba ba ma def 45 minutes. Ma tëj loo ko micro, ma tëj ko, ma génn daal di wogosu. Mu ne ah, ma ne ko yow man nga yeb wala rajo bi nga yeb? Mu ne ma ci lan? Ma ne ko téléphone bi nga jël nii di téléphoné, man may def émission. Mu ne ma danga koo moom. Ma ne ko xaaral ma wax la ma ba xam maa ko moom déet. Daal di wogosu ndeysaan sama përëg su ndaw si.
Waaw, ñun de dañ naan la ñëpp a ko bokk wala lu ñëpp bokk moom, maanaam sàggane rek.
Léegi sëñ Mbàkke jaral na ma kër maam ñu dóorante ko paj.
Ndeysaan.
Est-ce que
Benn ñaara ma ne ko su ma xëyee nag waa rajo bi dañ ko yëg. Mu door nag xam ne affaire bi sérieux na.
Ndeysaan.
dëgg la, dëgg la, loolu moom
Waaw. Ma ne ko nag demal toog ne seetaan, mu toog ne seetaan, ma nekk ci technique ba mu gis mu naan ah fii moom dootoo ma ubbil téléphone, maa koy ubbil sama bopp.
Ndeysaan.
Donc dama bëgg a wax rek ne mécc mi nun bokk nun ñëpp, lu tax ngay seetaan nit di ko yàq? Léeg-léeg Oustaz nga nekk ci benn société, am móor xu jëm wax ne saa buy wàcc wàccaale dara,
baax na.
Dëgg la de.
ñëpp dencal ko ko. Ba xëy ma yëf yi ne këpp ngeen bokk ci ñàkk yéen ñëpp. Pourquoi? Kooku ngi toroxal métier mi, waaye mi ngi lay toroxaale, yow nga ne cel. Tey boo nekkoon ci barab bo usine buy defar mbiskit, nga nekk ci ak ndaw ko ndaa imaam Ablaye Ndaw, te bi wàcc saa buy wàcc wàccaale 2 kilo, fu ngeen jëm?
Kenn xamul lan la. Billaahi.
Doo wax directeur bi ne ko ak kii kat nga wàccaale 2 kilo.
Te boo ko waxee mun jàpp ne danga ko boole.
Waaw, da lay mere, déclarer la guerre, jar na ko sëriñ Tulo sax wala moo bu xaaba la, waaye qu'importe.
Billaay.
Moom kay oustaz, xam naa Dañ naan xam ngañ la ba xam suuf, mais gis nga lépp lu ñu wax ci liggéey itam, wala ci patronat itam.
Waaw.
Travail itam war na leen soññ. Ndax bu fekkee da nga ne ci barab bi liggéey, gasoil ba lang nga tànq,
Wallaay ndeysaan. Waaw waaw.
saaku ciment nga jaay,
Wallaay ndeysaan.
fer nga jaay, karo nga jaay, loo pont moo dénk woo jékki yóbbaale, weñ goo jékki yóbbaale
Moo taxit waaw. Oto bu la romb te nga nekk contrôle oto yi, ku la romb bu wax la dara.
nga jël.
Kaay nag ma wax la. Waxoon nga léegi lu waay def di ca torox.
Keneen tedd na ci.
Keneen tedd na ca.
Xam nga mécc ki ñiy def yooyu, koo ci seet doo am kër,
Dëgg la de.
Dara.
doo jubóog sa jabar, doo am oto, doo jubóog sa njaboot, doo leen mën a yar. Ma wax la ko tey.
Moom metti na di.
Allahu akbar.
Waaw, ndax suuxu wu saxee ci alal ju xaraam, ku ca lekk suuxu woowee daa am fu mu la yóbbu ak lu mu la yàqal ci say jikko. Waaw. Sidna Limaam daa ma sa dajale waa pénc ba ne leen bàyyi leen xel ci seen waruwaay yeeg seen lekkuwaay yeeg seen yooyu. Nit a ngi nii toog këram dem wuti lu baaxut jox njabootam, dem yow xëy am taxaw njaboot ga laxasu ko.
Ndeysaan. Tey.
Mu ne moytu leen loolu bala ngeen faat dem. Ca xut bay saxeer gay yéen ndeysaan.
Wallaay ndeysaan. Baye Tafsir Gaye, Saxeer Gaye, ndeysaan kii tax ma xam ko docteur Alioune Gadiaga.
Jërëjëf. Wallaay ndeysaan ñoo ngi koy nuyu. Waaw.
Ndeysaan.
Moussa laa wallaay Moussa am na solo trop ci wàllu liggéey.
Xoolal ne si bana.
Noonu nga xamante ne liggéey noonu lay tëddee ak itam noonu la nga xamante ne noonu la liggéey di laaje boppam tam ak ku ko jàppale. Te nga indi ñu misaal yu am solo.
Ndeysaan.
Léegi nag bu ñu gënee dellusiwaat tuuti ci comme suppu kànja laa wax ni moom la ñu togg.
Waaw.
Fii réew mi toll itam ñu ngi ci séddaleem ceeb mi.
Ndeysaan.
Ah, ci koor la ñu nekk. Ba nekk ba pare nekkaat ci confirmation. Muy ñett yoo xam ne dañ koo boole, ñetti lëndëm yoo xamante ne bu ci nekk xel lañ ci war a demee.
Ndeysaan.
Noo ko jàngate?
Jërëjëf ci laaj ba am solo bi. Keroog ba Luqmaan di wax ak doom ja ba ñëw ci lu ñuy séddale, ba ñëw ci lu ñuy séddale nga bokk ak ñëpp li ngeen bokk. Daf na ko yaa bunayya innaha in taku mithqaala habba min xardal fa takun fi saxra aw fi samawati aw fi l ard yati biha Allah,
Ndeysaan.
Wallaahi
Waaw.
ndax inna Allah al latif xabiir.
Xabir. Masha Allah.
Xam nga luy xabiir? Mooy bi nga jógee bëgg a séddale ceeb, xam nga sénégalais yi ku ne lam am mën na koo fekk fam nekk te moom du fekk ci lim am. Liñ lay séddale na la fekk ci te yow bu ko fekk ci.
Tey.
Boo ko fekk see mu naqaree séddale, bu la fekk see neex a séddale. Côte d'Ivoire xam nga nuñ def, ku ci nekk lañ la cay jox dangaa jékki-jékki gis ko ci sab téléphone, nga jékki-jékki rek gis ko ci sab téléphone.
Ndeysaan.
75 000, 80 000, 200 000, nga dem ci bitig ba jënd sa ceeb, jënd sa diwlin ak ñoom seen yooyu yëpp nekk celaw. Waaye kaay leen jël, boo ko waxee nit ak ku mën di doon, laay ji nee na déedéet,
Waaw. Dëgg la de. Da nga séddale ba pare te mel ni joxe woo dara.
demee ni joxoo dara. Yaa bunayya innaha in taku mithqaala habba, mbir mi boo ci amee wàll wutal ni danga ko ceeb, mu ne moom mu dem ba ne xabba aw fepp, fa takun fii saxara, nga dëkk ca montagne ja, aw wala sax nga toxu fi samawaati aw fil ardi, wala nga toxoo ca asamaan ñëw suuf, yati bi Allah, yàlla bi nga toxoo yëg na ne toxu nga, xam na sa adresse bu bees bi.
Tey.
Loolu état yi xam nañ sunu adresse yi, xam nañ suñu numéro téléphone yi, am déet, xam nañ ko de.
xam na kay.
Donc yoonu nga noonu gaaw a gaaw wax ne alxuraan jàngale na ne ku ko séddalee doo dégg ñol-ñol.
Dëgg la.
Toorkal am
Waaw.
Masha Allah.
na solo wax dëgg yàlla, macha allah. Daa mel ne waxtu yi
Waaw, dem jëli publicité.
waxtu yi xaw na jege.
Wallaay ndeysaan, su booxun corona nag, waaw, wàññi na sunu pub yi.
Dañu bàyyi xam naa doo yàgg. Corona
Billaay.
corona kay sa waay.
Waaye saalin corona, waaye wax leen ci kaw.
Moom kay ku jamonoonteeg moom yëg nga ko.
Waaw saa
Ah waay, wax nga dëgg de.
Corona ku mu fekk jamono rek yëg nga ni ñëw na.
Est-ce que du masiixu dajjal sax?
Waaw. Ah, rubama.
Waaye
لو سكوري بلا كفور وهو النسيم.
jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Sud FM seen rajo, ñu ñooy sunu partenaires yi ñi fi ñëw ak itam te yëgle li ñuy bëgg a yëgle, tabarakallahu, loolu am na ci solo. Oustaz Alioune, lu ci tegee?
Waaw, moom day xanaa ma soroxal Mbàkke. Xam nga suñu mbokki journaliste dañu daan tooñ.
Waaw.
Oustaz yi bu koor gi ubbee ñu ne ah oustaz seen traite bi gën nangam nangam nangam.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ren maa ngi dégg oustaz Modou Fall. Suñu confrère bu la ca TFM.
Waaw.
Waaw, mu nga teru ngeen ñu nag. Xam naa day tooñ waaye am na solo.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye oustaz ren jii moom doy na waar de. Wala.
Oustaz Alioune, man boog journaliste bu waxee dama ne ko lu wér nga wax.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Koor gi nii mooy sunu traite ñun conférence yi, waaye mooy seen traite yéen journaliste yi, mooy traitu organe de presse yi Mbàkke,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
mooy traitu ilimaan yi. Koor a mel noonu mooy indi barkeem bi.
Waaw
Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. Donc du ustaas yi dong. Rajo boo taal fi nekk ni yaa ngi dégg mu naan ma ngay teg way koor. Ah, sponsor yi ñëw, télévision yi am seen sketch nangam ku ne am. Waaye ñun lu tax nu bàyyi seen wàll ñoom di xool suñu bos rek. Wax nañ dëgg de, wax nañ dëgg.
Est-ce que waaw.
Ndax koor gi sëñ Mbàkke ci la oto di taxaw wàcce la ay toni ceeb, ci la ñuy taxaw wàcce la diwlu nag nangam ak nangam ba koorati léeg-léeg.
Ndeysaan.
Ndeysaan wallaay.
Kon kay sunu traite la. Yooyu itam fi ne bu màggal jotee traite réew mi yëpp la, bu gàmmu jotee traite réew mi yëpp la, bu koor gi ñëwee itam nag sunu traite la ñun ñëpp nag. Waaw, ku ci mën di nekk rek am nga ci sa wàll.
Wallaay.
Tabarkàlla. Kon nag noonu rek la. Waaw, léegi nag defee ne léegi la ca tànt ya mooy yëf yi. Saalin am na tànt kon am na dara. Loolu li ngay am ci tànt bi du dara par rapport li nga war a am.
Dëgg la.
Cheikh El Hadj Abdoul Aziz daana wax ne ki gën a gàtt wërsëg ci nit ñi mooy ki xam bu weer dee ñaata lay am. Am déet, bu weer dee ñaata ngay am, amoo wërsëg.
Wax nga dëgg de. En tout cas ça ci li nga daan wax nii ci infaaqul maali, maanaam ci jamono bi ñu toll, xam nga dafa tombé ak corona, nit ñëpp confiné wu.
Waaw waaw, ndeysaan.
Xam naa lu waaye daan def daal ci wàllu soññe mu gën ko baral ci ñi nga xamante ne am nañu ko te ñi nga xamante ne mën nañu ko.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ndax itam jàppale itam sa bopp, jàppale itam nitu daara yi.
Xam nga ci ban saar la nag ci tafsir alxujuraat?
Surtout Xujuraat.
Xam nga ban aaya? 15. Li fi yàlla wax Mbàkke kum dal nga investir, kum dalu doo ca bokk.
Allahu akbar.
Nu mu ko waxee?
Def ne innamal mu'minuuna, ñi doo nga ma gëm, ñii may bëgg wax ni dong nga ma gëm.
Ñan?
Ñan? Allazina amanu billahi wa rasulihi.
Benn.
Ñaar.
Mbàkke mu ne summa lam yartaabu.
Summa lam yartaabu.
Foofu la coow lépp nekk nag.
Waaw waaw.
Su ma lam yartaabu mooy biñ ma gëmee gëm yonent bi, dañ ñoo boole wóolu, amuñu sikki sàkk ci buñ ma dénkee dama koy lekk mbaa yonent bi da ko lekk. Lam yartaabu.
Allahu akbar. Loolu amuñ ci ay sikki sàkk.
Waaw. Léegi ki jël xaalisam dem dénk ko banque ba du def leen a wóolu. Man kenn dénku ma.
Déedéet.
Léegi nag su ma lam yartaabu moo tax su ma lam yartaabu sax al bu mokkee xam nga lu ci tege wajaahadu. Su ma lam yartaabu bu mokkee rek wajaahadu. Waaye li feeg nit ki weesuwul su ma lam yartaabu wajaahadu du am. Keroog ba Babacar Touré ñoom taxawee ak ñoom Abdoulaye Ndiaga Sylla ak Abdou Latif ak ñoom Omar Diouf Fall, ñooñu groupe nu mu tudd groupe Sud Quotidien, Oustaz Mbacké dañoo toog étudier ko. Am déet?
Dëgg la.
Waaw, dañoo toog étudier ko. Biñ ko étudier ba am lu leen wóor, ci lañ jéem a def seen xaalis ci moom, investir ci seen daara ji la ñu tudd USIC, seen école bi école USIC dañ ko étudier. Léegi nag su ma la merta boobu mooy kon nit ki bi nga xamee ne amatul sikki sàkk ci yëf yi Oustaz Alioune, wajaahadu rek moo cay tegi.
Day jihaat ci alalam.
Jeex na. Wajaahadu kër kër yi. Ñu ne ko lu ñu kër kër mu ne bi am waalihim wa anfusihim. Maanaam bu ñu wóoloo yàlla rek commencé def ci ay projet am. Par exemple tey bu fekkoon Soudan la, Soudan yi dégg Oustaz Mbacké Sylla ci ni muy posé ay question, ni mu koy doxalee, ñoom dañuy investir ci yow. Duñ la bàyyi ni de. Non non, dañu yokk say émission, yokk sa am-am, wu defal la privilège bu baax, wutal la visa, wutal la passeport, nang yooyu yëpp dañu la koy wutal. Lu tax dañu xam ne kii ku ci investir doo perte. Pourtant ci football ñu ngi koy def. Sadio Mané bi ko Liverpool di jënd, Oustaz Alioune, danoo gis ni muy passé, ni muy tege dënn, ni muy songe, ni mu ñemee obstacle, moo tax sax muy am blessé ñoo seen yooyu. Ñoo ne kii ku ci def da nga am dara.
Jëmi jof jëndi milliard jox ko.
Ci.
Mais man oustaz, foofu yaakaar naa ne tam foofu ñi nekk ci milieu ba ñoo koy def.
Dañ ko gëm.
Xam nga tam ki xam football mooy investir ci football. Mais ñun ñi nga xamante ne ñu tam ñoo xam ki Mbàkki si li muy posé question, ñun suñu magi daara yi ak ñu mel ne yéen war a investir ñooñ ci loolu. Bu ko defee ñu mën leen dimbali, parce que tam du yàq ba état mi xamul diine mooy investir ci ñun.
Loolu du xam nga loolu sëñ wax Oustaz Alioune, du lu ñuy jàng ci école parce que nangam, déedéet. Imaan la ci sunu borom wax, du mbirum jàng.
Xanaa ki xam iman waaye ko xam mooy yéen.
Ah déedéet, imaan ñëpp ko xam di.
Gëmul tuyaa ba gëmul àllaaxira, daanaka lépp ay business ak boppam la koy def, kooku mën naa investir ci l'islam.
Salim. Waaw déedéet, dafa su ma la mertabo ji moom moo ko gut.
Waaw, ah moom doon moom kay sunu sëñ si sunu xalif sunu yi loo nga daara.
Ban école la Alaaji Abdoulaye Cissé génne? Waaw, te pourtant su ma la mertabo ji daf ko romb na ko.
Daara ngoog. Allahu akbar.
Keroog ba Ahmed Sakhir Lo di génn àdduna, ak mbàjj la bàyyi ginnaaw,
Ndeysaan.
Allahu akbar.
xaw ma darab kon ngeen baal ma.
Mooy kokki góor gi kokki.
Waaw, ba ñuy miiraas darab ba lañ xotti jox soxna ya ne leen bokk leen ko,
Te waaw, dégg naa loolu, ku ne barkeelu ci dagg.
La ilaha
lañ la ca daggal ci torson lay toll.
Allahu akbar.
nga ni
Waaw
Ak kooku lim yoroon ak lim mokkalal alxuraan.
oustaz.
déet, keroog ba Alaaji Jili Mbay ñëw ne ko dama lay jëndal oto, wala benn borom xaaj ngeen baal ma.
Waaw.
Ñëw ko dama lay jëndal oto. Mu ne ko lu mu jar? Mu ne ko xam naa ca jamono jooja 10 millions yi de moom mat na. Mu ne ko mënoo jaar ca marché ba jëndal ma ko mbiskit.
Allahu akbar. Ma jox ko donga yi, fekk moom mi ngi am problème miskitu donga. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Serigne Thiénaba kera ba état ba yónnee am ko fa ñëw ne ko dañ laa bëgg jëndal oto. Mu ne ndax mën naa dem tool.
Waaw, comme moom tool la am soxla.
Maa ngi léegi ñëw ci li ma wax nii. Gis nga fi ne xam nga dèjà ñi xam xoolal kii oto jàppoon nañ ko, bu dee mu ku mel ne man boo amee oto li yaakaar luxe laa am.
Waaw waaw.
Dama yaakaar ne moom doxantu laa ak demi doxi soxlaa nangam nangam. Fekk xoolal moom kii laaj ay mbiskit
Waaw
Waaw, mais imaan na koy liggéey laa la bëgg a wax,
ci tool. Voilà, léegi imaan boobu nag moom mooy problème.
parce que xam na ne moom mbiskitam moomu moo ëpp tuyaaba ci moom otoom boobu.
dëgg la.
Xam nga sëñ Moutala,
Te suñu oto yi oto yu gore di lañu laaj am lañ sëñ Mbàkke.
lu mu defoon ba nga nekk dunya di firi, mu déglu la bu baax, déglu la ngay firi, yónneewu la ndaw.
Waaw waaw, ndeysaan ndeysaan, wallaay ndeysaan
Sëñ Fallou Abdou Khadir bi mu nekkee fi yow daa nañ fa dem maa yow.
ndeysaan, mi ngi lay dégg,
Sëñ Fallou Abdou Khadir mi ku baax nag gën naa ko dégg bu baax a baax, waaye ku ñu daan teral la.
mi ngi lay dégg.
Ah,
Imaan nga la.
Sëriñ Seck man xaw ma ko bu baax, waaye
Waaw.
Waaw waaw, C3S sun
dégg naa jëfam. Sénico,
Ablaye Dia.
taabal ji moo nu ko taabalal C3S.
voilà, Aliou Lo.
Waaw,
Mu foofu laa bëgg wax ni la gis nga toujours kullu xisbin bimaa ladayhim farihun. Ñun ñi nga xamante ne ñoo bokk suñuy mbir. Youssou Ndour mii ma tudd ko de passage, mais jàmm laa koy tuddee, mais wàll woo mu nekk mag ñoo nga ca, ñun ñoo war a boole ñun suñu doole jàppalente.
imaan rek koy def nag. Xam nga Oustaz Alioune, Oustaz Alioune, Youssou Ndour, Souleymane Galayo, ku ci nekk bi nga amee sa procès da nga gëm procès ba moo tax nga def li nga cey def.
Waaw, suñ ko defulee dañuy jooy ba tey dara du xew. Waaw koy léegi.
Mu rek la kat. Waaye ku gëm procès yàlla yi Oustaz Mbàkke jëm ci jihaad ak ñoom seen kër kër rek waajaa ngay def ak nangam ak nangam, fokk nga financé ci.
Dëgg la, dëgg la.
Allahu
Bu leen toxal seen ak déglu, xam naa léegi tey
Incha allah.
doo yàgg.
ministre bi ak ay mbokkam.
Waaw, ci kanam tuuti ñu jëli point de presse bi kon ca ministère de la santé.
Waaw, wax nga dëgg.
Waaw, yàlla na kaay, yàlla bu mu àgg 50 nag.
Xam naa corona bi itam.
Amiin amiin.
Waaw, daa mel ne oustaz nag semaine bii moom cas yi day gën a yokk lool.
Yaa rabbi,
Xam naa test yi gën a baree tax.
yaa rabbi.
Test, waaw, test, waaw.
Waaw waaw, wax ko dëgg
Parce que démb 1000 test def nañ ko ak téeméer ak nangam.
dëgg dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Yaa rabbi,
Waaw, daa waaw.
Waaw.
yàlla na test yi wàññeeku.
Amin
Amiin
Yaa rabbi, yàlla na kaay yi wàññeeku.
amiin amiin
amin amin.
Yaa rabbi, yàlla na kaay yi wàllante communautaire, nañ koy xamee
amiin.
Commande
Waaw,
communautaire yi waa wàññeeku.
communautaire, waaw.
communautaire yi contact.
Yàlla bu ñu am 50.
Amin
Boo léegi yàlla bu ñu am 40.
Amiin yaa amiin.
Mu jëm kanam ba waa wàññi ko suuf
amin amin. Ba mu jaaree fa jeex tàkk.
Bala koor gi am 10 fan mu jeex.
mu jeex.
Amiin yaa yàlla mën na ko def.
Yàlla baax na.
Yàlla mën na ko, yàlla na ko def. Kon ci kanam
Waaw, incha allah dootuma.
Amin, yàlla na ko def.
bu leen toxal seen ak déglu, dañuy daal di dellu nag ci aw rek ci kanam tuuti, ànd ak ministre beeg ñi muy àndal tabarakallahu ci fi nga xam ne fi la yëf yi toll.
حماني عن